Jërëjëf, mi ngi noonu. Kon ñu dooree liggéey bi ak le 2. Bu fekkee Alaaji Modou, loi kii bi pare na, élément bi, loi bi ñu war a voté le 2 incha Allah. Bu ngeen xoolee, am na ay nit yoo xam ne daal jógoon nañ ni dinañu dem ñoom incha Allah fexe daal loolu yi duñ ko voté. Ba am sax yeneen patriote yoo xam ne gis nañ leen ci seen i compte, ñoom it ñu ni le 2 dinañ ko jëflanteeg ñoom it ñële di wax naan li yëf yi du am. Ci biir loolu nag moom Y'en a marre teel naa joxe position, nee na yónneewul, yeblewul, bokku ci. Ñu dellu si waat.
Première chose quand même mooy de faire le rectificatif. Y'en a marre annoncé wul marche le 2 ah.
Ah bon? Marche bi bokkoo leen ci?
Non, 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 du tout hein. Peut-être qu'il y a d'autres acteurs. Mais Y'en a marre annoncé wul de manifestation.
Ok, c'est noté.
Ça, première chose qu'il faut rétablir. Peut-être que Thiat bi muy conférence de presse bi keroog, comme d'habitude ah, il était dëgëroon na ci kaddu gi. Il était voilà quoi, il était assez frustré par ce qui se passait. Donc ñëpp xamee nañ Thiat, c'est un artiste, c'est un rappeur, et même ci biir hip hop, c'est pas le hip-hopeur qui va chanter l'amour quoi. Ils sont dans le, tu vois, rap bu metti bi quoi, bu dëgër donc ci yooyu lañ leen nampatal.
bi,
Parfois, tu vois, Thiat, je dis la même chose, il va la dire la même chose, mais ak voilà, donc mais ça reste Thiat qu'on a connu depuis 14 ans et qui est très constant dans ses combats quoi. Mais annoncé wuñu une manifestation pour le 2.
D'accord.
Ça, c'est une première chose. Première chose quand même mooy de faire le rectificatif. Y'en a marre annoncé wul marche le 2 ah.
Ah bon? Marche bi bokkoo leen ci?
Non, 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 du tout hein. Peut-être qu'il y a d'autres acteurs. Mais Y'en a marre annoncé wul de manifestation.
Ok, c'est noté.
Ça, première chose qu'il faut rétablir. Peut-être que Thiat bi muy conférence de presse bi keroog, comme d'habitude ah, il était dëgëroon na ci kaddu gi. Il était voilà quoi, il était assez frustré par ce qui se passait. Donc ñëpp xamee nañ Thiat, c'est un artiste, c'est un rappeur, et même ci biir hip hop, c'est pas le hip-hopeur qui va chanter l'amour quoi. Ils sont dans le, tu vois, rap bu metti bi quoi, bu dëgër donc ci yooyu lañ leen nampatal.
bi,
Parfois, tu vois, Thiat, je dis la même chose, il va la dire la même chose, mais ak voilà, donc mais ça reste Thiat qu'on a connu depuis 14 ans et qui est très constant dans ses combats quoi. Mais annoncé wuñu une manifestation pour le 2.
D'accord.
Ça, c'est une première chose.
Mi ngi noonu Assane. Kon ndaje ma waroon am ci assemblée daal, am nañu ci doon bëgg a kii daal, waaye kon lu fa waaye gis ëllëg Y'en a marre kon kaccat leen ci, waaw.
Waaw, am na solo soxna bu waaye Y'en a marre moom lii ñu def nii baax na, ndax bu fekkee dañoo nekk ci réew mi yàgg fi lool, lu ñëw ñuy jubbanti, am luwaa bu ñëw ñu taxaw ni lii ànduñu si te dinañ taxaw xeex. Biñ ko waxee Sénégalais yi ni leen dellu leen seeni pantre ngeen dugg si roq bi, bu fi kenn bu ngeen mesuré te ñeenti nit dong ngeen ñu dëggal seen bopp, gaa yi jàpp leen, tànc leen, xaw leen a rey. Wax dëgg Yàlla, xamal leen ni leen gouvernement bii wala boog doxin wi ñuy dox, yéen da ngeen di ñëw di si lang, waaye kenn langut si yéen. Xam nga bu njëkk état bu bëggee def dara day population bi dañuy jóg ni leen lii ànduñu si. État deltu ginnaaw wala mu négocier. Mais lii nag dañ ni leen état moom bu bëggee dara, buñ si taxawee yéen da ngeen di ñëw lang rek, da ngeen di ñëw mu puus, mënu leen ko, ngeen toog seeni ruq. Léegi nag bi ñu demee ba xam ne kat état bii majorité bi, maanaam ñoom nee nañ Sénégal yi la ñuy xeexal te Sénégal yi nee lii lañ bëgg, ñu ne nañ si ànd wax ko si beneen façon, ànd nañu ak yéen ci li ngeen bëgg. Wax ko ci beneen façon mooy ñoom ñoo ne woon danañ taxaw xeex. Ñu ne acca ñu taxaw, ñun xeexuñu, demuñu. Kon ñoom deltu nañ ginnaaw si mboolem lu ñu waxoon si loi bi. Na Sénégal yëpp xam ne waa Y'en a marre deltu nañ ginnaaw bu baax a baax.
Assane, lu tax nga bëgg koo dégg deltu ginnaaw? Neel rek ñoom yeble wuñ.
Waaw.
Non, dañoo wax ni demuñu.
ñoom Ñoo ñu waxoon dañuy xeex.
Non, xeex tekkiwul da ngay dem de.
Ah, nooy xeexe?
Xeex mën na nekk wax, xeex bari na façon.
Xeex moom sa waay da ngay dem taxaw.
Damay xeex.
Danañ taxaw xeex, loi bi du jàll.
Mais xeex daa bari façon.
Non, non, waaye dañ ne woon loi bi du jàll, tey ñu ne xeexuñu, demuñu, loi bi day jàll.
Ah, loolu la ñu waxoon, dañu loi bi du jàll.
Dañuy taxaw di xeex loi bi, lii du jàll. Léegi tey ñoom ñu ne xeexuñu, demuñu.
Est-ce que waxoon nañ lii, Assane?
Waaw, ñoo ko wax, ñoo ne woon loi bii du jàll, duñ ko nangu.
Pour man dañ ko dénoncé rek, dañoo wax ne li ci nekk
te dañuy taxaw xeex ba du jàll. Waaw. Léegi nag nee na ñoom xeexuñu, demuñu, yónneewuñ, dañuy toog di seetaan te moo leen war, ndax mënuñu.
Sénégal yëpp taxaw ni lii lañ bëgg, yéen nga doon ñetti nit, ñetti nit, yéen ñetti nit ngeen ne ànduñu si, yéen ñetti nit bu ngeen ne àndu si, bind leen texte, waru leen a wax sax. Man fi ne nii état bu defee dara mën naa ma bind texte ni ànduma ci.
Non, dañ ko invité woon, ci biir wax ji la ko waxaale.
Waxuma lii de, lii day ñëwaat pour jubbantikuwaat, xamal ne leen ngeen majorité bi li ngeen bëgg la ñuy def émission bii.
Loolu lay signifié.
Waaw, àndaat nañu ak yéen, boolewaat leen ñu suñ bopp, seen bopp. Xam nga Sénégal yi dañ leen a beddi.
Assane, yaa ngi déformé seeni propos de.
Non, damaa seetaan Sénégal yi dañ leen a beddi, waaye Y'en a marre dañ leen dégage.
Ah oui.
Waaw. Sénégal yi Sénégal yi ko
Ku leen wax loolu? Ak ñi may Yàlla. Sénégalais yi leen wax loolu. Yéen sénégalais.
Ña wax e dégage.
Sénégalais ñoo leen dégage. Assurance bi muy waxee nag, sénégalais ñoo leen ay dégage.
Waaw.
Tegu ko fenn de. Li mu wax kenn benn sénégalais ko.
Tegu ko fenn kay.
Sénégal yi yow miy wax nga, ñëpp wax nañ. Liñ wax mooy ñëpp si wax.
Ah, kon saa wax nga ba pare ñu fi naan Sénégal waxuñu ko.
Déet, man maa ne e dégage.
Ma ne yéen ñëpp wax ngeen ci. Yéen ñi wax ñëpp dégage ngeen leen wax. Léegi nag ñoom dégage nañ ba toog yedd seen bopp, xam ne Sénégal dégage nañ ñu bëgg a ñëwaat jubbantikuwaat ni ànd nañ ci, xeexatuñ, demuñu. Wax nañ dëgg.
Mais opérateur économique moom nee na day dem, day xeex moom.
Kan? Waaw, joxe hélas.
Opérateur économique nee na day xeex.
Ah, xeex da du am. Kenn daa xeexul, seetaan yi ak xeex bokkuñu.
Man kay damay ragal rek Yàlla buñ ko Yàlla bis ba moom korité këram daal laa bëgg mu def pare moom.
Non, xeexul, doo xeex. Dana fa korité de.
Waaw, loolu nga xalaat.
Waaw, këram lay korité de.
Non, saa bi buñ ko jàpp dana dem saaga police.
Kenn du ko jàpp.
Dana
Gars yi duñ jàpp si noonu de.
borom forbet ba saa ñu ko doon maye bi laay dana ko daal. Dana ko jàpp force de. Njogu ñoom de dafa mel ni seen position bi ñu jëloon de, damaa jàpp ni deñu ñu ca, waaye daal ndaje mi ñu bari naan le deux, le deux, le deux nangam, mel ni événement la bu nar a xew.
Waaw.
Ñoom daal dafa mel ni moom la ñu wax ni ñoom demuñu ci.
Waaw, boo dégloo Aliou Sané de mu wax ak yow ci biir wax ji de, wane na ni ndaje ma ñu amaloon ndaje bi Y'en a marre la, waaye kàddu ya fa jóg kàddu yu caat la, waaye du kàddu yu Y'en a marre. Boo dégloo lim la wax, loolu lay firi. Parce que boo déggee nee na la xam nga caat rek ay waxam foofu la la dugal. Wan na la ni wax ji ju
Alaaji bul Alaaji bul tas ndaje, bul tas kuréelu jàmbur. Xam na Alaaji nag kii mënta ñëw, kii la nga bëgg a tas kuréelu jàmbur.
Mais loolu li mu wax kay.
Xam nga rek caat.
Ah, déggoo li mu wax. Déggoo li mu wax.
Mi ngeen kenn toog fee daal li koy waxee mooy dani xam nga rek saa Njóogu.
Ah waaw. Waaw, déggoo loolu la wax. Nee na xam nga rek caat nee na même buy way du way, buy rab sax rab bu dëgër bi la nekk.
Loolu mooy mi ngeen da nga woyofal.
Maanaam yooyu moom noonu la mas a mel. Waaw, ay kàddoom noonu la dëgëral yéeg yooyu yëpp, wax na ni loolu nit ki la waaye du kuréel gi.
Waaw.
Loolu la Aliou Sané wax. Donc il faut nga def différence, lire entre les lignes que ni
Aliou Sané nag Aliou Sané nag wurtu wax loolu.
que ni séparé na
Mais musul wax loolu.
Wurtu wax loolu.
séparé na kàdduy caat ak kàddu Y'en a marre.
Waaw.
Du dëgg. Kon donc lañ waxoon noonu yëpp li taxoon nit ñi kii, Aliou Sané nee na leen du du kuréel gee ko wax, waaye caata wax ay waxam.
Caat di caat.
Kon ay waxi caat la. Ah Assane, looy lii la wax.
Ca asal kat moo bi baal bi di.
Ah.
Ba pare daal ni loolu caat waru koo wax. Kii waru ko.
Non, kee laa wax Aliou Sané wurtu wax loolu caat.
Ah de lii la Aliou Sané wax. Li mu wax kay leer na. Léegi nag bu demee nii, léegi ñoom kon war nañuy jël seen responsabilité, parce que lii mu wax nii dafa xaw a tardé, wax ji dafa yeex. Moo tax Assane dugal léegi li mu dugal. Mais est-ce que nekkul ni bi mu waxee ñu gis ni askan wi dal na ci seen kaw moo tax ñu reculer? Parce que bu fekkonte ni nii mu wax nii, ni mu leeree nii, bu doon wax nañ ko ci ndaje mi daal ne ah lii mu wax kat ay kàddoom la, waaye kuréel gi moom jël lii, boobu mënoon nañ ko faa wax ñoom. Léegi lu tax waxuñu ko fa? Ñu bàyyi ba tey mu soog ñoo wax nañu léegi mbiri caat la waaye du mbiru Y'en a marre. Et pourtant ba caat waxee foofu weddi wuñu foofu wax ji.
Wedduñu wax ji.
Déedéet, weddi wuñu ko foofu. Looloo tax wax ji nekk polémique ci dëkk bi.
Alaaji, est-ce que du yaa interprété ay waxam noonu? Ah, xam nga rek caat, xam nga rek caat.
Mais lii la wax.
Moom awee ram day dëgër, day dëgër. Xam nga Alaaji, kuréel yow kuréel gi jàkkaarloo gaay, kuréel goo fekk tas ko.
Waaw, moom wax na.
Nii nga defoon, yaa tasoon ndajem Farba Ngom ma.
Doona tasuma ko de.
Kañet ba yaa ko tasoon.
Wóor Yàlla tasuma ko.
Keroog ba ñemee ci police ba yaa ko tas, naan leen waaw am na ay gars yi de seen bi mën nañ leen infiltrer. Ah, yéen ñiy joxe seen xaalis mën nañ leen a topp. Alaaji, bàyyil kuréel goo fekk tas ko.
Waaye
De tasuma ko.
Ay kii Sané waxul loolu.
Ah, tegaatal wax yi.
Ni nga ko déggee la.
Nii la wax. Moom koy wax ju leer la wax.
Maanaam yow man li ma dégg sa wax mooy caat kon ay waxam la yoroon di wax, waaye kuréel gi waxul.
Voilà, waaye du waxu kuréel gi. Waaye seen problème mooy lu tax ñoom kuréel gi weddeewuñu ko foofu, bàyyi ba Après réaction yi am.
Mais bi ñuy wax mais
Léegi ñu soog a ñëw ci plateau pour leeral lool.
Mais bëgg
Parce que lii mu wax nii, bu ko waxoon foofu, problème du am.
Waaw.
Mais Thiat ñëw na, taxaw na, wax na ay waxam ci bés bi, ñu noppi ñoom. Nit ñi dañoo jàpp ne bi ñuy wax Y'en a marre la ñuy waxal. Neneen xam leen seen bopp. Mais bu leeroon nit ñi ne Thiat la ñuy waxal, kon di wax ji dina demee neneen, kon Thiat la ñuy wax rek mbiram. Mais le fait que ñu ne ñëpp, boo gisee ñu tontu ñëpp, Y'en a marre lañ tontu. Wax leen ne leen fàttali leen seen kii ak yooyu, kuréel gi lañ tontu.
Oui.
Mais moom tey ñëw na wan ñu ne ñu loolu du waxu kuréel gi, mais waxu Thiat la.
D'accord.
Donc lii nag mooy wax ji.
Mais le deux bi, genre ñoom opérateur économique, ñoom nee nañ moom.
Kooku amut nit, moom kese la.
Moom kese.
Amut kenn koo xam ne xam nga Y'en a marre sax mën nañu wax ne bon, peut-être am na ay quelques personnes yoo xamante ni bii ñu ngi ci. Donte bu ñu demoon foofu danañ mere seen bopp. Fa la ñuy jaaree kuréel ga tas. Mais kii moom kuréelam moom dafa amatul kuréel. Benn waay la buy wëndeelu rek. Waaw. Ni ñu ko mën a waxee, mouvement ambulant la.
Ñu dem si invitation yi.
Macha Allah, jërëjëf.
Invitation yi.
Waaw, invitation yi kay yomb na fi mu toll nii kay, fi mu toll nii bañal projet bi rek, boo bañee projet bi léegi ñu lay invité.
Waaw, dëgg la, parce que fee mu dem 5 at xaw ma 10 at a ngi nii.
Bañal projet bi rek. Bañal projet bi moom taxawoon na ne kuréel ko kii boobu nañ ko tëj sax.
Foofu baaxut, nañ ko tëj. Waaw.
Moom fi mu toll nii moom la bu ay pexem juboon du def foofu émission.
Foofu nee na woon nañ ko tëj, baaxut.
Parce que war naa fekk mu tëj ko.
Waaw, dëgg la, nee na woon baaxut. Ba pare nee na woon waaj day xeex day diine bi ak njàngale mag ñi. Ka moom foofa. Nee na woon day xeex diine ji ak njàngale mag ñi. Wala waxoon de, macha Allah.
Léegi mu ne moom moo fi ne.
Waaw.
Léegi kon.
Mi ngi noonu te imaam yi mu daan sàngoo, imaam yooyu nekkatuñ fi, Yàlla leen Yàlla yërëm.